Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barkeb Xaadimu rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, te ñun taalibe yi ñu tàbbi ci biir ñaan googu. Ñuy fàttali nag tey jotaay bi day jotaay bu tedd boo xam ne dañoo seexale ñaari organes yoo xam ne seen yitte jëpp jëmul ci lu dul liggéeyal sëriñ bi ak sàkku ngërëmam, muy Khidma 28 TV di télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi, ak As-Samadiyya TV mi nga xam ne nii sunu kilifa gu baax yi Cheikh Abdou Samad ibnu Sëriñ Chouaïbou radiyallahu taala anhu moo ko féetewoo. Ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko ci raafaxtu fi xidmati tawfiq xaalixina. Ñuy fàttali ba tey ne tey jii ci bisub alxames bi moo war a tolloog 3 fan ci zul hijja atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog itam le 22 juin 2023. Kon xam naa dañuy jox sëñ bi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu soog a sóobu ci laaj yi nga xam ne waajaloon nañ ko, fas yéene ko ànd ak moom bégalante ci ak mbokki taalibe yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen dellu nuyoo bu baax te di leen béggee bu baax a baax, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Xam naa kon laaj bu njëkk bi rek moom mooy jëmmi Njaareem, nekkuk sëriñ bu mag bi, xay gi. Loolu bu ñu ko tuddee day ñetti baat waaye ëmb lu bare bari. Loolu looñ ci mën a xamal?
Xam naa Njaareem nag de moom waxtaan ko dul xaj fii tey ndax nodd nañ ba noppi, waaye daal état bi sëñ bi jaar yëpp daal man nga ne moo ci ëpp doole, moo ci ëpp barke, ndax daa fekk sëñ mat sëkk li mu doon wut lépp it mu am ko. Mooy raamu masiri ila jurbel la lazasin law aayana sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasahum wa asan wa innahu li ibqaun wa ikramu. Xam nga biñ koy jëlee Jolof, li ko waral mooy labbe yi ñoo xool ne sëriñ bi fi mu toll ci boromam mi ngi sàkki Sëñ Tuubaa yu mel ne moom, te buñ ko bàyyiwul nag loolu liñ bëgg ñoom duñ ko am. Maanaam mi ngi sàkk Sëñ Tuubaa yu mel ne moom, mooy mi ngi sàkk murit yu murite ne Sëñ Tuubaa kenn du mel ne moom, waaye mi ngi defar nit ay modèles yi Sëñ Tuubaa yoo xam ne fu ñu dem man faa présenté Sëñ Tuubaa. Loolu nag buñ ci sakkut pexe bàyyi ko ci àll bii mu amuk jot féex fi ku ne mu mën laa tërbiyee nam ko bëggee te dara du ko yàqal. Loolu léegi tey addina sépp dooni Sëñ Tuubaa ay dooni murit. Ñu ne lu ciy pexe nañ ko waaw yóbbu ci taax yi. Boobaa moom boppam lay tal, waaye ñi ma àndal moom mënta fexe fexe ba ñu rëcc, ndax taax yi, bitig yi, naar yeeg cinéma yeeg yi fi ne yëpp du leen may li sëñ bi bëgg mu am ko ci moom. Dëgg la yi nag loole mu am, loole mu waxoon am nañ ko, ndax bi sëñ bi dikkee kuur bu néew a néew ñoo mel ni sëñ bëgg, ñoo mujj mel ne na sëñ bi doon yare ca Jolof ñu mel noonu. Ñi rëcc ñu néew lañ, ña ca des dañoo ànd ci yëf yi nii rek ci biir Njaareem, waaye dëgg-dëgg ne sëñ bëgg am murit mel ni néewaana ku mel noonu bi mu xasee nekk Njaareem. Ay ñu néew a néew la am jotug defar leen, yërëm leen nag ba dimbali leen, moom ñëpp la ko def, waaye defar leen bañ nekk royuwaay ci yoonu murit, loolu moom ñu néew la ko fa def, ndax mayatuñ ko, jamono mayatu ko, xataay mayatu ko, taax yeeg yi xew yi fi amit mayatu ko. Waaye sëñ bi nag la ma wax rek mooy lañ bëggoon ci sama jëmm ba tax ñu yóbbu ma Njaareem, dañoo xamul, waaye la ma gën a bëgg Njaareem laa koy amee, mooy la waa yono sirra maa fi sayri maaraamu. Bu ñu xamoon la ma fay amee ak mbóot maa fay làq, kon duñ ma fa yóbbu, ndax fa la amee 15 fan yoo xam ne tàgguwut ak yonent bi ci benn néeg, fa la ko yonent bi ganasee guddi gàmm fanaan moom ba bët set, ak yu bari ak yu bari ak yu bari yoo xam ne mën si góor yi. Waaye nag ne ci benn barab 15 at foofu rek la ma sa am, jëmbatal boppam garab googu ngay wax, di ko suuxatal boppam ba màgg ba def ker ba mu toog ca. Loolu sëñ mësuñu ko may mu toog fenn ba loolu mën a am 15 at nga xam ne garab gi bi muy gone di garab gu tuuti moo ko fabal boppam ci loxoom bu tedd ba, gas dugal ko ci biir, wax bisimilah, suul ko, sotti ca ndox, wutal ko waxtu woo xam ne fu mu jotee sëñ bi dafa way te organisé wu. Lu mu xas di def waxtu bu jotee ni sëñ Abdou Khadir meloon rek ci moom la ko jëlee, day bàyyi lépp doon def loola. Bu suuxat jotee mu ñëw suuxat garab gi ba garab gi màgg di màgg ba amee ker ba yaatu ba mën cee toog. Moo tax mu daa wax naan ñaari bayit yi muy wax, benn bi garab gii li ci jublu: baayaatuhu fi lbaxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli fajara.
Mooy garabu mango ga newoon ca Mayumba wala Lambaréné sax, nga xam ne maa ngi ci wetu géej gi. Bu fa toogee duusi géej yi di yëngu ci wetam, waaye yéefar yi wër ko ñoom ñëpp, kenn ku ne sa itte du dara lu génne ko àddina. Muy fàttaliku garab googu nag, foofa jaayante na fa ak yonent bi la ma jaayante ak moom. Waaye mu waxaat geneen baayaxtu, mooy baayaxtu fil barri taxta sajara wal baxru wal barru tayyibun wa xawli barara. Mu ngoog fii nag moom jaww ju neex laa fi am, environnement bu neex bu na tax te ñi ma wër ñëpp di ay kummalul awliya te ñëpp di yaakaar ma. Kon wuti nag fële, fële ñoo ko wër ñëpp ay kàccoor lañ di ay yéefar, alkafaratul fajara, te amuñu itti judul génn sëñ bi àddina. Ñii nag dañuy toog rek di déglu, di tunglu ndigalul sëñ ba jëfe ko, tey fanaanee naafila di xëy yendoo liggéeyal sëñ Tuubaa. Ñooy wa xawli barara. Kon fil barri mooy gii, fil baxri mooy gële. Fil barri nag mooy kii xay gii. Muy xay gu am histoire ci yoonu murit, ndax lii ma la wax rek, xay gu sëñ bi jëmbatal boppam, suuxatal ko boppam ba toog ca, ci googu rek lañ ko mas a gis. Ay jeexiti garab yoo xam ne gis na leen, jëfandiku ne ci am na fi. Boo demee Darou Khoudoss, daxaar gaa nga fa, daxaar googu jariñu na ci. Dégg nga, da nga wax ne jiitu na géej gi te ba tey ma nga fa, dara jotu ko. Am na dimb gu newoon kër Sëñ Souhaïbou, waaye lii ngay wax rek buñ ko toppatoo day dem. Sëñ Souhaïbou ci mujjëm sax doon na ci sonn, waaye rek mujj na dee. Mujj na sax Sëñ Cheikh defaraat fa mu newoon ba fi ne ña ngi koy siyaare. Mu ja muy dimb googu fa la Sëñ Mudu dalee ak Sëñ Fallu. Moo tax gi itam lii nga wax baax ci. Waaye nag nañu siyaaree garab gi ci di fa julli ñaar rakka ca wet ga, bàyyi xel ki fi daa toog, def tawassul ci dara jaam te ñaan. Waaye buñ jaamu garab gi, nañ ko bàyyi xel. Garab gi taxunoo jóg, borom garab gi fi daa toog mën tax a jóg. Bu yàggee ku jëkk di raay jàppee ko jaamu xiram, bu yàggee day nur dara. Te Sidna Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da daa wax garab ga nga xam ne ca lañ jaayante woon, yonent bi taxaw ca doon garab ga, alquran di ko wax: laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara inna alladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Garab googee nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di jaayanteeg saxaaba yi, ku nekk yëkkati loxoom teg ci loxoom, fa la jébbalu xewee. Garab googee te nga xam ne Seydina Ousmane sax ba mu fa newut, yonent bi daa fa benn loxoom ne bii laa ji, bii laa wuutale Ousmane, maa ko jaayante sama benn loxo, ndax dafay newut te lam nekk ci ndigal la, te xew-xew bi ñëw na ba noppi, ñëpp a ngi jébbalu. Garab googee gannaaw yonent bi dañ ko doon wër di ko laa raaya ko fonk, Omar di ko dokk jële ko fa. Arga ak garab donga buñ ko fi bàyyee dañ koy jaam, te Yàlla rek lañ war a jaam. Kaaba sax kenn néewut nañ ko jaamu, fal ya'budu rabba haazal bayt lañ wax, jaamu leen borom néeg bii, waaye néewuñ fal ya'budu haazal bayt. Kon nag barkeelu leen ci borom garab gi fi daa toog, di bàyyi xel ni mu fi daa toogee, lim daa wax di ko dégg, mu am lu mu def ci yow. Waaye bul defe ne nag da ngay ñëw di raay garab gi ngir mu jariñ la dara. Li lay jariñ ci garab gi mooy borom garab gi fi daa toog, waaye du jëmmi garab gi. Loolu it buñ ko jàppee jaamu xiram, bu yàggee day nur leneen, te loolu suñ taxutoon sëñ bi jóg. Kon nag aar ko ba du yàqu, mu ne fa symbole, ku fa dikk fàttaliku ne fii la sëñ bi njëkk a toog, fàttaliku sëñ bi, loolu la ci am solo. Kon nag loolu moom maa ngi la ci encouragé bu baax a baax te di ci bég. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bisimilah, doyal nga baax.
Ah, xanaa ñu buñ mayee ñaari laaj rek, xanaa laaj beneen bi mooy dafa mel ne wax nañ ne jotaay bi sëñ bi wala bokk na ci jotaay yu mujj yi ci jamono yu mujj gi def na ko mag ñi foofa ci wooteem bu siiw boobu. Am na ñu ci tudd ne màggal gi fa la jote woon ndigal ni ndax da doon xaar nattu yi tab bi 18 fan ci safar. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne rot na ci looñ ci mën a indi rek te ñu mën koo jëriñoo.
Jàpp ma ne garab ga la, jàpp ma ne loolu yi ngay wax ci garab ga la. Xam nga nag maag murid yu bari nag dañuy waxtaan nii rek te duñ ko teg ci source yu wér a wér. Garab gi daal li ma xam mooy foofu ngay gis daa biire woon, du ceegi nu ku jóg rek àgg fa, ndax li la koy xamal mooy sës gi mu sës ci néeg bi mu wàcceeb liggéey ci biir wane gi biiram la. Du ci sama sëñ bi kër gi dafa amoon ñetti ruq. Dafa am kër goo xam da koo tudde kër boppam, ak kër goo xam ne da koo tudde kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kër goo xam da koo tudde kër boroomam. Kër boroomam moom rek kenn du fa dugg, bu fa xasee dugg mook boroom. Kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki xejjam. Fi muy taseeg murid yëpp nag mooy kër boppam. Léegi nag fii moom li lay xamal ne fukk sotti la ci moom mooy ana lu tax bi mu demee ba tëju boo xamal ñëpp ne noppi naa, sama liggéey jeex na, neel sëñ Afe jàkka jàngoog fi gàmmu ga changé lu ceeb yi ngir waaj a dem nag malaw laa la fekk wuy ji borom dem ca kaw. Kon fii la mujj a toog, jóge fi dugg ci néeg bi dem, nga xam ne toog na fi ba yoor yoor, mën naa la wax ne ba une heure, une heure moins Ndax boobu 30 minute ak yooyu mooy war dese tisbaar. Waaw, ci nu yor-yor bu tàng nag sax. Waaw, toog na fi ci yor-yor ba mu tàng lool, ba bi mu fiy jóg ab taw ko fi jëlee. Dafa am wicc wiccal bu mu def, mu ne ñokket dox ba gis nañ tànk yi dox ci taw boobu dugg ci biir néeg bi. Néeg boobu ñii nee nañ seex bi daa ko defar, ñii ne sëñ Isaa, am na yorante. Waaye lu ci mën a xew, sëñ bi ne woon na fa laay njëkke mos a xalaawatul jannati, bànneex àjjana. Waaw, néeg boobu nag la ne ñokket jóge ci xay yi. Kon xay gi la mujj a toog, loolu doy na symbole. Fa la waxee léegi, fa la waxee la amul importance. Li am solo mooy fa la sëñ bi ñu mujj a toog ci àddina, jóg wuy ci boromam, ànd ak yonent bi dama ci borom. Loolu rek doy na. Jàppal ci loolu ba ëllëg.
Tabarkalla. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.